Aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk ñu ngi leen ziar waat, ñaan leen jàmm yéen ci Guyaar Sarr TV. Tey la mardi 11 février 2025, ñu ñëw ci xibaar yi. Xibaar yi dañ koy door rek mbirum Tahirou Sarr, moom mi nga ne pôle judiciaire financier war na koo diglu jeudi bi, mu expliqué moom mi nga xamante ne dañ ko tudd ci lu toll ci 125 milliards. L'Observateur daal mi nga xam ne kii di Farba Ngom ak ki nga xamante ne mooy Tahirou Sarr daal naruta yomb ci ñoom. Bu alxames jotee daal ñoom ñaar ñëpp daal convoqué nañ leen fële ca pôle judiciaire, ñu war a leeral coowal lu toll ci 125 milliards. L'Observateur ba tey dellusi na ci mbirum Farba Ngom, mu ne Farba Ngom daal ginnaaw ba nga xamante ne ñii di waa DIC jox nañ ko convocation, moom nag moo ko jëlil boppam, àndoon ak avocat bi di maître Doudou Ndoye. Ba nga xamante ne dem nañ foofu ca DIC nag, maître Doudou Ndoye xam ne daal ñoom seen client bi ba tey xamuñu luñ koy toppee. Mën a réew mu normal daal, nit balaa ñu lay jox yenn convocation yi war nañoo mën a xam lan la lay doyee. Nii daal la maître Doudou Ndoye xamle, nga xam ne Farba Ngom daal àndoon na ak yenn ci ay xaritam demoon fële ca DIC jëli woon lii di convocation. La Tribune moom ñëw na di wax ci affaire yi 1000 milliards. Ñu ne daal ki nga xam ne mooy Ardo Gningue di activiste, ñu ne daal moom def na plainte contre X daal 1000 milliards yi nga xam ne Ousmane Sonko tuddoon na ko fii di wax ne dañ ko compte ci benn, dañ ko fekk ci benn compte koo xam ne kilifa la woon ci nguuru Macky Sall. Ardo Gningue nag dugal na benn plainte nag di sàkku ci procureur mu leeral loolu. Tey ñëw na di wax ci ki nga xam ne mooy Pape Sané, mu ne Pape Sané nag moom ginnaaw bu nga xam ne convoqué woon nañ ko démb, diglu ko ci waxtu yu yàgg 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 yàgg, moom Pape Sané mujj nañ ko bàyyi mu dem. Moom nag ñi di waa Tribune ñi nga xam ne daal moom daal la mu waxoon delluwu ca ginnaaw, la mu waxoon daal moom la wax moom Pape Sané daal. Pape Sané ci boppam sax mi nga xam ne moom waxuñu ko dara, waaye amaana bu ko yoon soxla waatee dana wuyu ji. La Tribune ba tey ñëw na ci ñu ne juróomi pêcheurs yoo xamante ne si fële ca Thiaroye-sur-Mer, ñoom daal ay fan a ngi nii gisuñu leen. Ñu ne ki nga xam ne mooy njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye nag na leen ci jàppale ndax ñu mën a gis seen doom yooyu. Les Échos moom ñëw na di wax ci lii di budget bu maire bu Ndakaaru. Ñu ne ki nga xam ne si mooy préfet bu Dakar moom validé na ko. Ñu ne daal ki nga xamante ni si daal mooy Ngone Mbengue fii jamono ji ni moo nekk di doxal maire bi, ginnaaw boo xam ne jëlee nañ fa Barthélémy Dias. Ñu ne daal préfet bu Ndakaaru validé na budget ba. Quotidien nag moom ñëw na di xamle ne rapport Cour des comptes bu daal pare na, ginnaaw ba nga xamante ni ci jébbal nañ ko kii di président de la République di Bassirou Diomaye Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ak ki nga xam ne mooy El Hadj Malick Ndiaye di président assemblée nationale ak ki nga xamante ne si mooy ministre des finances. Moom yegg nañ leen lii di rapport bi nga xamante ni si waa Cour des comptes doon nañ ko def. Ñu ne daal askan wi xamaguñ ci dara, waaye daal jébbal nañ ko ñii di kilifa yi. Ligue des champions, ñu ne programme tey jii nag ci mardi gi, ñu ne Brest ak PSG war nañu football, Juventus ak PSV Eindhoven, Manchester City ak Real Madrid, Sporting ak Dortmund. Ñu ne daal ñii war nañoo daje tey jii ci Ligue des champions, mu doon match yu nar a neex ndax Real Madrid ak Manchester City moom kenn ku ne ma ngay tëkku sa morom. Mbokk ñu ngi leen di jaajëfal, dina ñëw ci yenn xibaar ci Guyaar Sarr TV. Salaamaaleykum.